Moom bu ñëwee xamal ñu itam li nga xam ne moo doon transition écologique, mu nekk itam xalaat boo xam ne ni dañ ne kat dafa am ay coppeeku ci wàllu jaww ji, lu bari itam di soppeeku, te itam ñu war a waajal loolu, war a bàyyi xel ci loolu balaa loolu di dal ci suñu kaw. Loolu moo waral rek ñu am ay yeesal yoo xam ne dañ ko indi ci tuddin yi ngir xam ne kat lii doon changement de cap bi, maanaam xibla bi ñuy jublu itam am na lu ñu ci taxawaay buñ ci jubbante ak joyante guñ ciy def ci wàllu liggéey bu ni xam ne itam moo sax lépp lu jëm ci wàllu alam bi. Xam ngeen ni itam dëkk bu tedd bi am na ci ñoo xamante ne ni ku leen tudd tudd leen, moo xam ci wàllu diine ji, moo xam itam ci wàllu politique bi la. Moo tax sëñ Cheikh Abdou, ñi ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel itam ci bés bi. Xanaa rek nga baax ñu lenn ci ay kàddu ci li nga xam ne ni moo doon mbégte ak taxawaay ak ni nga xam ne itam noonu ngeen gisee tànn gi ñu tànn dëkk bu tedd bi di Touba ak seen gis-gis itam ci wàllu itam garab yi, ndax mel ni itam dëkk bu ko yellool ndax aw tàngooram.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu bu baax la directeur général RTS ak mboolem ñi nga xamante ñoo si liggéey. Di sant Yàlla bu baax, di ñaan Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Bis bii ni nga xamante ne moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye tànn pour ñëw Touba, day bis boo xamante ni doomu Touba yëpp ñoom ñoo ko bokk. Yàlla dogal na ni tey bis la boo xamante ni ñun duñ ko fàtte, parce que jëmbat garab islam moo ko njëkk santaane. Ku ne xam nañu Touba ni mu bindoo ci mbirum environnemental. Tey bu président de la République ñëwee ni léegi dafa bëgg a jëmmal bis bi fii si Touba, ñu jël thème bi tudde ko maanaam souveraineté alimentaire, ñu jëmbal garab goo xamante ni mango la, ñu war ko ñun ñi nga xam ñoo dëkk si Touba, nekk ay doomu Touba, ñu war ko nag accompagner, jàppale si loolu nga xam ne mooy mébét boobu noonu ba mu sotti. Ndax ku ne xam ne ni jamono yi ñu nekk ni environnement bi dafa yàqu, changement climat bi gis nga ni mu demee, inondation yi gis nga ni mu demee. Kon jàpp naa ne tey li nga xamante ne bokk li ko mën a gën a saafara mooy jëmbat garab. Te bul fàttali ko Serigne Abdou Lahad Khadimou Rassoul digle woon na fi ni murid bu nekk dafa bëggoon muy jëmbat garab di ko suuxat. Kon président de la République li mu war a def def na ko, mooy tey ñëw na Touba, tànn ko muy béréb boo xamante ni béréb bu am solo la, muy fonk koo xam ne fonk na ko Touba. Ndax bul fàttali ni bii mooy ñaareel bu yoonam bu mu ñëw Touba bi mu faloo ba léegi. Kon jàpp naa ne jox na cër Touba, cër boo xamante ni ñu ni ay doomu Touba lan nekk ay autorité, nekk sur sëriñ bi, mais ñu yëngu si mbirum politique tey député nekk ay député, ñun loolu duñ ma lu rafetlu ko te fas yéene ko si accompagner. Loolu moo tax bi nga xamante ni lancé na ko, ñu fas yéene tey jii bu ko jëmbatee ba noppi, ñun ñi nga xam ñoo nekk doomu dëkk bi nag ñu mën di ko suuxal. Bu ëllëgee bi mu fi ñëwee dana xam ne lii mu jëmbatoon amal na njëriñ dëkk bi, amal na ko njëriñ.
Sëriñ bi itam xam nañ ne naam ñi ngi wax ñi ngi dund bis boo xam ne moo doon bisu njëmbat garab yi, waaye itam nag dañu koo seexale ak bés bi nga xam ne itam moo doon bésu tonni mbalit mi, nga xam ne ni ca Ndakaaru lañ ko njëlbéenoo woon, ba ñu noppee teg ca Ndar, tey jii ñu teg ci Touba. Te ku du tonni mbalit mi itam rawatina li nga xam ne moo doon dëgmal gi ñu dëgmal màggal gi, kon loolu doon na loo xam itam njàngat lu am solo la.
Waaw, xam nga set setal moom lu am solo la, parce que moom bi mu ñëwee dafa wax ne léegi yëf yi ñëpp ñoo ko ñëpp bokk. Mooy mbirum set setal yemul si mbirum nit wala mbirum parti, mbirum Sénégal yëpp ñoom ñoo ko bokk. Te ni mu ko defee ku ne xam na ni tey boo na si ñëpp. Ñun boo gisee ñun ñu mën a lancer appel mobilisation ñëpp ñoo xamante ne ak ñu si ñun ak ku ñu mën a déggal ñu wàcc def set setal, grâce que moom mi nga xam ne moo ko woote pour ñu accompagner ko li nga xam ne moom ngay woote, moom l'islam njëkk santaane. Ndax nit bala nga mën a jaamu Yàlla sax da ngay set, nit bala nga am sa diina da ngay set, nit bala ngaa mën a nekk loo xamante ne loo def lu sama borom nangu la da ngay set. Kon set set googu noonu tey bu ñëwee tombé ak li nga xamante ne mooy jëmatu garab, muy ñaari journée yoo xamante ni vraiment ñun Touba wàccoon na ñun ci li nga xamante ni mooy yëg ak fonkel. Parce que tey jii ñun dañ daa def set setal bi nga xamante ni bu mag gi war a jub si, ñu jàpp ko safar bi. Mais sëriñ bi wax ni nañu ko anticiper, boole ko li nga xam mooy jëmmatu garab yi, wootaale bi yëpp, woo ñëpp ñu ñëw wuy si ko si. Kon président bu fekkente ni tey dafa ñëwaat lancé muy bii troisième édition bi nga xamante ni mooy set setal bi, boole ko njëmmatum garab bi, ñun duñ man lu dul ñun doomu Touba yi ñu rafetlu loolu, accompagner ko ci li nga xamante mooy jëf jooju. Parce que day jëf ju rëy joo xamante ni ginnaaw bu Ndakaar jàllee ñu def ko Saint-Louis, tey mu ñëw jëmmal ko boppam au niveau de Touba. Tey jii muy jëmbat garab, gis nga xéewal di bari yi muy wàcc muy taw, yaakaar naa ne ñun ñëpp suñ xel war naa dal, suñ xel tamit war naa sedd ci li nga xamante ni mooy taxawaay bi nga xam ne moom la njiitu réew mi am ak gouvernement bi nga xamante ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite. Ñun waa Touba daal dañu fas yéene accompagner leen ci projet yi nga xam am nañ ko pour Touba, accompagner leen ci bëgg-bëgg yi nga xamante ni population am nañ ko ak sëriñ bi, accompagner leen ci li nga xam lépp loo xam mooy defal développement dëkk bi. Lii nag jiitu dara si développement dëkk mooy setal sa gox, setal sa dëkk, setal sa kër, ndax kër gi ñoo war a njëkk a set, mbedd yi set, dëkk yi set, mais aussi ñu setal xol yi, parce que c'est très important ñu war a setal xol yi. Kon jàpp naa ne fekkente te président de la République jàpp na fi ngir loolu, ñun ñu nekk doomu dëkk bi, nekk ay député yoo xamante ni Touba moo ñu tànn, duñ man loolu ñëw accompagner leen ci loolu, parce que ñun ay projet loo xamante ni sëñ bi la ñuy topp, moo tax lépp loo xamante ni intérêt Touba la ñu gis ñu si. Lii nag Sénégal gépp war nañoo yee ni président de la République boo xamante day jóg di jëmbat ay garab mi ngi fi doog am.
Président de la République boo xamante ni sala 4 weer mu ñëw Touba mi ngi fi doog am. Kon nag ñun xam nañu loolu, gëm nañu loolu, gis nañu loolu. Loolu moo tax que suñu teewaay tey pour que ñun démb tàmbali nañu jëmbat, mais tey bu ñëwee bu continuer dañu koy continuer di ko jëm ba pare dañu jël initiative boo xamante ni danañu fay ñi nga xam ñoo ko war a roose, ñuy roose garab yooyu noonu tous les jours, ba nga xamante ni bu dikkaatee màggalu déwén dana xam ne garab yi nga xam moom la jëmbat am na njëriñ, parce que mango yi dafa war a màgg ba bu ñëwatee ñu dagal ko si jox ko maanaam muy teraanga incha Allah.
Te dinañ ma doon ma xamal ne sax dëkk bu tedd bi Touba mel na ni xaw naa néew lool ay garab yoo xam ne itam ay meññeef yu ñuy war a jëfandikoo la, garab yu ñuy.
Waaw, bëriwu fi, ndax boo xoolee bu njëkk ñu ngi doon jëmbat ay li nga xamante mooy ay niima. Tey boo xoolee dëkk bi yëpp ay niima moo fi amoon. Am na sax ay jamono yoo xam ne Serigne Abdou Lahad waxoon na ne niima yi waroon li nga xamante ne mooy jumaa ji ak corniche bi yëpp dañ ko dagg. Mais yooyu tey bu ñu ko jëmbatee def ko ay garab yu meññeef ba pare di ko aar, yaakaar naa su boobaa intérêt lay doon pour population bi, ndax tey lii bu meññee kan lay amal njariñ? Ñi fi dëkk lay amal njariñ. Bu fekkente ne am nay ker, kan lay amal njariñ? Ñi fi dëkk lay amal njariñ. Te mango dafa nekk loo xamante ni gàncax la goo xamante ni li mu mën a jur si koom-koomu réew dafa bari bari goo xamante ni yaakaar naa ni kii ñëw na pour développer li nga xam mooy Touba ay économiquement ci li nga xam jaar la ko si li nga xam mooy jëmbatu garab.
Jërëjëf l'honorable député. Ñu fàttali woon nag ki ñu doon waxtaanal moom moo doon Sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly, nekk député assemblée.